Pokola Baldé, déggoon nga seen coow temps yi yëpp, yaa ngi dégg seen coow. Tey lan nga ci mën a wax yow en tant que promoteur boo xamante ne ñooñu ñu ngi téye sa xaalis?
Waaw Lamine, loolu li ma ci mën a wax mooy làmb ji war nañ ko xoolaat, muy man ak mag ñi, ñoom Paala, ñoom Mansour ak CNG bi, parce que àdduna comportement dafa am solo. Parce que tey li may wax à chaque fois rek, tey milieu bu toll nii, tey yaa ngi dégg à chaque fois ñu naan Tyson dafa bàyyi làmb ji, Yékini dafa bàyyi làmb ji. Man dama naan sax ñoo yay. Parce que lu tax bu fekkee tey Tyson benn mbër dabagu ko ci cachet, cachet yi mujjee bëre, mbër yi fi nekk di coow ni yëpp bëreeguñ.
Dëgg la de, waaw.
Benn mbër dabu ko ci wàllu sponsor. Sponsor yi mu naan am, benn mbër amu ko fi. Di publicité ay Gloria, di publicité ay Lisa, Orange, di publicité
Orange.
Sentel.
Sentel, di publicité Coca Cola. Da nga gis benn mbër bu koy publicité fii? Kon dabaguñ ko. Fi mu dëkk benn mbër dëkk gu fa. Civilisé bi nekk ci moom ak comportement bi benn mbër amagu ko. Mais ngal la tey bu fi bàyyee ndono, ay nit di ko fooye, di ko jaxase, di ko yàq, mais kooku da ngay dem bàyyi affaire bi sax di leen seetaan. Yaxya Diop Yékini, même chose, comportement bi mu yor ak personnalité bi nekk ci moom, boo gisee da ngay xam ne kii bu nee la mbër la woon sax doo ko gëm. Tey nga bàyyi ay xale, tey Tyson ak bi ñu organisé 2019 face à face Balla Gaye ak Modou Lo, bi mu ñëwee dafa ñibbi, xëy woo Aziz ne ko def nga ma lu ma kenn musul def. Aziz ne ko lan? Mu ne ko man maa ngi soog a xool ba minuit. Mais imagine toi loolu. Mu ne ma musul xoole ba minuit, c'est la première fois mu def ko, mooy fa dîner de gala boobu. Tëddam yëpp 22 heures, 23 heures mu tëdd, ak fi mu toll ci dayo. Musoo koo fekk ci boîte, musoo koo fekk ci restaurant, musoo koo fekk ci mbedd, musoo koo fekk fenn lu dul day dem ci dëj wala lu farata rek.
Dëgg la. Wallaay dëgg.
Te bàyyi du tontu ay détails.
Toog këram, am personnalité am.
Du tontu détail de.
Mais tey Ada Fass ñu ne yow Tyson mbër la woon, Pokola Baldé ñu ne yow mbër la woon, fu ñu tourné gis la ci mbedd mi. Loo Mor Pet waxoon sax moo leen dal ñoom, ku ñuy fay di seetaan waroo du génn chaque jour. Ku ñuy fay di seetaan waroo génn chaque jour. Fii am na ñoo xam ne mosuñoo gis Omar Pène, man mosumaa gis Omar Pène ak li may nekk ci showbiz bi yëpp.
Wax nga dëgg de.
Mais kay ñoom xale yi war nañu seen bopp.
Damaa dajeeg Benn waaye dañuy toog di waxtaan ba si yàgg, mu ne ma musuma dox bëccëg ba dajeeg Youssou Ndour.
Amul.
Lu am loolu doy na waar.
Ma dolli la ci beneen. Ñun suñu kër kii xam na ne grand place la. Débat bu rek lañ fay teg. Kenn dañu or sama benn xarit Fallou Ngabou, Italie la jógee yoon. Bi mu ñëwee dañu ma orchestre Youssou Ndour fan lañ dëkk ñu koy joué? Doo leen fekk ci boîte, doo leen fekk ci restaurant, doo leen fekk ci grand place.
Fenn.
Lu dul Youssou Ndour moo war a joué.
Wallaay.
Mais tey Pokola ban succès la am?
Billaahi.
Man li tax ma sañ a wax, parce que ku ci nekk dama wax ak yow ci guddi ak bëccëg. Sama rakk la. Parce que Kumba suma mën naa ni sama tante la, suma mag la. Mais Pokola il faut ñu wax ak moom li Mansour wax. Na xool Pikine gi mu supporté ak li mu doon ak xool ci ay maamam ak ay waajuram. Bàyyi yenn yi. Man wax naa ko fu kenn nekkul. Bi muy bëreeg liis dafa ñëw sama kër, ma ne ko demal nga entraîné ji. Nga bàyyi ci yi nga nekk, dafa am loo yor. Sa yaay dafa am lu mu soxla te si yow la war a jugee. Ada Fass bi may dem gàmmu ji la ñëw sama kër. Toog petit ngi nii toog ak ñoom fa fekk ak ànd ak benn booy, ma ne ko Ada, ni ngay doxee di doxalin bu baax.
Déedéet.
Nit da nga war am comportement. Wally Seck bi ngay dem ba fay xeex, fan nga ko teg? Yow mos nga def open press, Wally Seck ñëw sa open press?
Waaw.
Mu ne ma déedéet. Man ko mos nga bëre, Wally Seck ñëw sa làmb? Lan moo tax ngay dagg say lang dem di ko fekk ci sa soirée? Doo toog boo bëggee baale sa nga wàcce sa casquette ngay dem foofu di xeex. Mais daanaka lu nekk laa ko wax. Bi muy jug dem dafa xaw a sax mer. Dem ñu toog ci 2 fan, 3 fan, lii ci li liy xew. Kon man yeyuma ko.
Doy na waar.
Il faut ñu xoolaat seen comportement, bàyyi ci yi ñu nekk, xam ne dàq ñu fee bëre, defuñu fi lu fi Mansour Diop mi deful, defuñu fi lu Paala deful, wala lu fi Tafa Gueye deful.
Defaguñ fi dara, defaguñ fi dara.
Te ñooñu mosoo leen génn ci gis ci benn boîte wala ci benn doye di. Dégg naa sax Mbaye Gueye bu daan génn fii wala maam góor gi dañ naan bàyyi président bi bu daan jàll ay jamono. Te ñooñu anañu? Mais lii lañ xam.
Day génn ca Sandaga ponti bi mu ni rëg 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 rëg, président di jàll cortège bi ne nit ñi lan la, ñu ne ko Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Succès boobu is ñu amagum nañ ko?
Amuñu ko.
Tey doo toog nga mën a nekk kilifa, xam ne yow dafa am lu la war. Xool ci Tyson doy na exemple.
Billaay doy na.
Xool ci Yaxya Diop doy na exemple. Xool ci Tafa Gueye doy na exemple.
Waaw.
Xool ci Mansour Diop mii doy na exemple. Xool ci Paala, xool ci ñeneen ak ñeneen.
Pokola moom dafa am ay exemple ci biir këram ñoo xamante ne ay moroomam lañ. Jacob Balde, ay moroomam Jacob Balde ak Babacar Balde.
Ba ci Ama
Doo leen dégg ci dara.
Mais loolu dafa doy sëkk. Mais ñu bëgg leen bàyyi, ñu bëgg firim réew toj ci loolu nag, kenn war ko seetaan. CNG bi da ci war a jël ay mesures, Ñun ñii di yor tëgg làmb, ñu jël ci ay mesures, parce que bu ñu jëlee sa xaalis dem, da ngay naax saay. Après bu ñu leen tëjoon tey, ñaan ñu ko Yàlla, foo jëm? Ku ci nekk li nga yor ci xaalis capital la. Kon képp kuy wax yor micro baa nga mën ci ñoom dara, da nga war a wax ak ñoom. Man raa minkum la Yàlla wax. Soo amee loolu naqari, da nga koo war a ba ñëpp di ko dégg. Parce que ñun ci milieu bi lañ bokk, lii ñuy def neexuñu.
Waaw.
Kenn d'accordu ci.
Léegi nag mbër moo tudd Baye, ñu ne xoolal da koo contre de. Analyse sax kenn bëggatu ko.
Yow da nga am jotu contre kenn.
Kenn bëggatul sax analyser ñaari mbër ba génne favori.
Quand même.
Bilaay wax nga dëgg, yow combat yi bu taxaw nga ne amul favori.
Ah.
Mais
Combat bu taxaw léegi nga ne amul favori.
Waaw, bu ñuy tëkkale ñaar am na ku man.
Waaw.
Mu ngoog.
Comportement dafa am solo ci nit. Yii nag ñu commencé di ko def mooy trophée yi moo koy désigner. Da cee war a bokk.
Fair play.
Fair play, comportement, discipline, solu nangam ak nangam, yooyu yëpp da ci war a am. Mais bu njëkk di ngay mbër Lamine da nga ko daan fan. Mansour mi ku nekk ku musaan a bëgg. Ndax bu solee blouson ba taxaw da ngay xam ne kii mbër la. Mais léegi da ngay gis xale boo xam sorte lay sol.
Mi ngi liggéey.
Sol casquette, sol survêtement, takk ay jara, di dox di def nii.
Léeg-léeg sax da ngay gis ñuy ñëw làmb ja ànd ak jigéen.
Waa léegi dox yooyu ban façon dox la? Ñu ne milieu, lan mooy milieu?
Yaan xamu ko.
Lamine, danaa jël foofu tuuti portion rek. Nga baal ma ak gis nga mbër, nit ñi dañuy defe ni bëre daan la yam ca. Déedéet, sol yére yu baax dafa yokk succès. Sol yére yu baax dafa yokk succès. Yar sa bopp ci waxin dafa yokk succès. Ndax nit ñi kenn ku ci ne ak dimension ba mu lay bëggee. Doomu aadama bu am doole dafa am lu ñu la interdit. Entraîné ba doon ponkal, bari doole lool, jàng fu ñuy xeexee, xam ni ñu dóori nit mu gaañu, dafa am lu ñu la autorité. Amoo droit wax lu bon, amoo droit dem ci place bu violent, amoo droit dóor nit, amoo nit dana la saaga sax nga ba ko mu dem. Loolu la ñuy wax un sportif. Mais li xew léegi ci làmb léegi, man damay xool làmb ji bi nga gis ponkal moo xam ne mu toll ëpp na 200 kilos di sol kilote. Kilote laa wax, kilote. Sol lu 200 kilos nga sol kilote ñëw moom ci làmb ji, takk ay ndomba teg ca. Léeg-léeg nga gis sax koo xam ne dafa am ay cëw yi muy takk ci dëggu tànk bi, mais musuma gis lii. Mais loolu c'est très fort. Mais non, booy mbëri nañu seetaat seen bopp. Kilote ponkal du ko sol di ñëw ci làmb. Kilote pour néeg la ak buntu néeg da taal ataaya ak say xarit. Bu ñuy ñibbi nga tàggoog ñoom dem tëddi. Fajar 6 heures du matin nga jóg dem géej, mbaa nga dem diin ya ba 11 heures nga ñibbisi wala 10 heures nga ñibbisi, sangu ba set, sol sa benn pàcc bu yaatu, ndékki ba regg, tëdd relax, di xaar 3 heures jot nga génn lonkaat ko ca jëm ak moom ngoon. Ku ci liggéey ci bureau ñu jël la fa, heure yi ñu la soxla ñëwoo ko, boo ko defee ñaari yoon dàq la. Kon nag ku respecté wul entraînement, bis boo ñàkkee ci làmb rek xamal ne dàq nañ la.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ndeye Coumba, ngeen préparé rek après ku ci nekk deux questions comme ça ñu tëj. Waaye balaa ñuy.